Lamine Dieng mu ngi dëkk si kër gi nga xamante ni mooy kër Maglaye Ndiaye. Maglaye Ndiaye mooy premier habitant village Cambérène bii, mooy maamam. Lii nga xamante bi dal na ka, ñun dañuy delloo suñu bopp si Yàlla. Ataaju min Allah, ataaju min asheytaan, attamanun min Allah. Gis nga, dal ak ñàkk dal dafa am ak wuute. Dala di seytaan dalay man, boo dalee Yàlla teg la si yoon bi nga xam ne bii mooy yoon bi gën. Yàlla na nu Yàlla defal loolu. Keroog bi nu dajee si armeel ya, la ma waxoon moom lay waxaat, wax ju gàtt la. Mahdi Laay mi nga xam binte ni moom la ñu gëm démb ak tey, def na woon fajtani bu an xiila wa qaala fa rubbama laa yakunu maa xiila wa maa suma bi maa kaana. Nanu moytu waxees na ak déggees na, amaana lu si bëri dara amu si. Loola laa waxoon, moom lay wax ba léegi. Amaana waxkat yu bëri wala ñeneen sax mën nañ ma mere, ma ne bu kenn wax dara. Loola wax sama njaboot, bu kenn wax dara. Ko wax ne ma ne bu kenn wax dara, parce que wax ju bëri ji li may defaral, yaakaaruma ko mu nekk si waxukaay yi am léegi. Ngir boo amee dëgg da ngay gàttal sa làmmiñ. Lamine Dieng, ñun ay mool lañu, ci géej gi lañu dëkk. Lamine dafa am ku mu àndal du Ousmane Ba. Lamine Dieng ñoom noo bokkoon nekk ak seen beneen xarit. Ñooñ nga xamante binte ni ba nu leen songee nu daw, bi ñu daw di dugg dëkk bi, nu songaat leen, nu wàññeeku dugg si biir. Ba nu duggee si biir, Yàlla def na dañu lab. Mais gis nga ak lab dañ si am luñ si ràññee. Li ñu ràññee si ab lab, nit ki bu labee si géej ba dee si géej, day naan ndox ba fees dell. Bu teeree nu xam ne kii dafa lab. Mais gis nga bu fekkee nit ki dafa dugg si géej te fekk ba mu yegg dee daka dab, du naan ndox. Lamine naanu ndox. Te Lamine Dieng, samay rakk noo demoon, muy Ablaye Sarr Male ak Modou Ndiaye, ñoom moo demoon doon gis muy sotti deret. Ba bi ñuy ñëw, am na bi ñu nekkee jàmmalaay, li tax ma wax waa jàmmalaay nanu ñëwaat fii, booba dan ma xamal ni comme day sotti ba tey jii, léegi kon nañ ko jullee fee distance boobu nu changé ko. Loolu moo taxoon ma woote nu bañ a dem jàmmalaay ñëw. Kon bu fekkente ni autopsie dafa am lu mu génne ni génnewul deret, ñi jàkkaarloo moom loolu la ñu gis. Ñun nag loolu du sunu xam-xam, waaye xam-xamu géej ñun li ci am mooy nit ki rawee géej bu naanee ndox ba teer, bu teeree dafay neewi. Lamine Dieng naanu ndox moo tax neewiwul. Mool bokk na si bu fekkente ne dañu rey nit tàbbal ko si géej, buy xool loolu lay njëkk a xool, day xool ndax naan na ndox wala naanu ndox. Lamine Dieng naanu ndox, kooku benn la si. Yow mi nga xam ne bi ni yaay loxo président, kàddu googu man moo ko yëkkati fenn, boo ñëwee yooyu yaay mën a tax moom ma wax kàddu googu, waaye du ma ko wax si suufu fii, du ma ko wax suufu bi, mais tey ji mën naa ko wax parce que yaay loxo ministre, yaay loxo président ci biir ak biti, kon kàddu googu mën naa ko wax. Bu loolu passé, ñun dafa am gëm-gëm boo xamante ni moom la ñu am muy fii. Gëm-gëm boobu tamit dañuy ñaan nu dolli nu ko sangeel, parce que nit mën na aar ay nit ba noppi bañ a lor. Nit mën na aar ay nit ba noppi bañ a lor. Ñun dañu aar lor nu dëkk bi presque ñëpp. Man mi maa ngi soog a mën a wax bu baax. 2 heures du matin dama jékki-jékki ma nekk si kaw ni ma ubbee sama palanteer, mënatuma nooy maag sama soxna. Amaana ñooñu dañu doon aar, waaye aar gi mu ngi lor. Xam nga gëm gi nu gëm ni Mahdi Laay dafa ni moom ab yonente la, léegi mu bokk ci capitalu diine yi, léegi nu mën a fonk feneen fonk di fii, ñun noonu lañ ko daal tudde. Loolu ñun nu ngi koy ñaan ci yéen, am nañ ko yaakaar ci yéen. Li passé passé na, mais nu ngi koy ñaan ci yéen, ndaxte gëm-gëmu Alxuraan la. Yàlla dafa wax ni boo demee Faatari da nga fa fekk, boo demee Naxli da nga ko fa fekk. Yàlla dafay wax ak yonent Yàlla Muhammad ni ko da nga dem nga taxaw ci tefes gi, boo taxawee ci tefes gi, bu gaal yi seree, bu ñuy départ da nga leen gis, bu ñuy ñëw di nga leen gis, bu ñu ñëwee nga laaj leen bi géej gi sàmbaraaxee ana ku leen dimbali. Ñun gëm-gëm boobu la ñu gëm. Bu ko defee kon sunu dëkkuwaay Dëkkuwaay boobu dañuy bëgg nu jox nu cër boobu. Dëkk wax jooju mooy lan? Wa ma yastawi albaxraani haza asbun furatun shaaqiqun sharabuha wa haza mil'un ujaajun wa min kullin taakuluuna lahman tariyan wa tastaxrijuuna minhu xilyatan wa tara alfulka fiihi mawaaxira li tabtagu min fadlihi wa laallakum tashkuruuna. Li ma soxla mooy Yàlla nee na Muhammad dina taxaw si tefes gi, wa tara alfulka, di nga gis yow Muhammad ci tefes gi bu gaali seree bu ñu dem ak bu ñu ñëw. Nga dem si An'am, mënta xul man yunjikum min zulumati barri wal bahri. Léegi ana kan mooy ki taxawaat ci tefes gi di laaj mool yi bi géej gi sàmbaraaxee ku leen dimbali? Am na ku taxaw fii woote woote boobu bi géej gi sàmbaraaxee mool yi ñëw, moom moo leen laajoon. Loolu mu leen laaj, gëm-gëm boobu ñun dañuy ñaan nu fonkal nu ko, parce que ñun lu réy la si ñun. Bu nu sànnee ay lacrymogène ba manti noyyi, ñun dañuy delluwaat sunu xel si ndax ñun dox na nu gëdd. Monsieur le premier ministre, dëkk bi nga ñëw tey jii, ñu am cofeel lan ci yow, te it xam nga loolu, doxe nga loolu. Kon nu ngi lay ñaan ak lu mën a xew nanu wattu, mais nan nu sóor ci coono bi nga xam ne binteen moom la nekk. Bu nu xoolee suñu benn dëkkandoo bu ngi dëkk fële, Souleymane, soxnaam dafa ëmb, hôpital mujj, am na ñu bëri. Kon bul aar nit ki ba lor ko, nu ngi ñaan kaaraange goo xamante binte ni day jur ak loreel, nu ngi la koy ñaan. Li nga xamante binte ni moo am, ñun nu ngi siy nangu dogalub Yàlla. Asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an fa huwa xayrun lakum wallahu a'lam wa antum la ta'lamuna. Da ngay bëgg dara fekk loolu gënul, ngay bañ dara fekk loolu moo gën. Yàlla mooy ki xam, ñun delloo nañu lépp Yàlla. Kon li nga waxee mbir mi delloo nañu ko Yàlla. Yàlla dafa am ñu mu jiital ci kaw suuf. Yow yaa jiite gouvernement bi nekk Sénégal, mbir maa ngi sa loxo. Ñun amuñu si lenn loo xam ne binte lu dul mu ngi sa loxo, parce que sunu xel dal na si yow ci lu jiitu ngay toog ak ba nga toogee. Kon ci gàttal, lii mooy li nga xamante binte ni moom lañ la bëggoon jottali, di dolliwaat, di feddali lii nga xamante binte ni mooy cofeel gu nu am si yow, parce que xale bii dem ba ngay falu, ku sonnoon la, xamoo ko, waaye ku sonnoon la, parce que loolu gëm-gëmam la doon doxe. Xale yi Cambérène yëpp, xale yi Cambérène yëpp nag laa wax, waaye dama gisee parce que tey moom moo fi jóge. Kon nu ngi lay seedeel ni lii nga xamante binte ni moom nga def, gis nañ que rëy na si ñun. Na nga continuer, parce que njabootu Sénégal sax njaboot la. Bul am xàjj ak seen si fenn, bu la kenn dox si diggante kenn ak kenn. Nii rek la, nii la la xamoon démb. Loolu wéyal ci loolu mooy li nga xamante binte ni moo ñu jàlle ba keroog ñuy egg fa nu jëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Rane, noo ngi lay sant di la gërëm, kàddu yi rafet na lool. Mbooloo bi ñu maase tàllal def ñaan rek, yëkkati jataay bi ba beneen yoon. Nu ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañ ko yeex a fayante, Yàlla na saraxam yàgg ci mbooleem njaboot gi ñu fi fekk yëpp. Nañ tàllal taw amin.
Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Yàlla buur yërëm Lamine Dieng ak xaritam bu Ousmane Ba bi fi jóge. Yàlla na Yàlla sunu borom ba yërëm leen. Yàlla na Yàlla sunu borom ba yërëm leen. Yàlla na Yàlla sunu borom ba yërëm leen. Niki noonu tamit ñuy ñaanal ñi nga xamante bi tey noo yore réew mi, ñaanalaale si sunu bopp. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Topp Yàlla gën a jafe, Yàlla na Yàlla yombal nu ko. Mooy Yàlla gën a yomb, Yàlla na Yàlla jafeel nu ko. Lu nu am nanu am Yàlla, lu nu ñàkk nanu am Yàlla. Yal na Yàlla sunu borom ba musal nu ci pexem njibar ak pexem noonu. Yal na Yàlla sunu borom ba làq nu fa yàq yeggul. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Yal na Yàlla sunu borom ba saxal nu ci kuréel gu tuuti bi sax ci dëgg ngir Yàlla ñëw. Yal na Yàlla sunu borom ba xiir nu ci boppam. Yal na Yàlla sunu borom ba saafara sunu jàngoro. Yal na Yàlla sunu borom ba iir nu malaanam suturaam. Yal na Yàlla sunu borom ba yëkkati islam mabba kéefiir.
Yal na Yàlla sunu borom ba toroxal naafiq. Yal na Yàlla sunu borom ba saxal nu ci ngëm, rey nu ci ngëm, dekkal nu ci ngëm. Yal na Yàlla sunu borom ba yërëm nu, jéggal nu suñuy bàkkaar. Barke bi ya Allahu ya rabbi ya hayyu ya qayyum ya badi samawati wal ardi ya dul jalali wal ikram bi hurmati la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekkoon kon li nga xamante ne moom moo di visite bi nga xamante ne kon moom la kii di élimaanu jawriñ yi Ousmane Sonko ñëwoon def si fii nga xamante ne moom moo di ci Cambérène, fii ci wetu famille kenn si ñi nga xamante ne bokk na si ki ñàkkoon, bokk na si ñi nga xamante ne kon ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan ci li nga xamante ne moom moo di ci mbir mi le, ci jàppante wala bokk yenn ci ay dàqante yoo xamante ne kon xewoon na ci diggante ñi nga xamante ne ñoom di force de défense et de sécurité yi ak ñi nga xamante ne ñoom di askan wi. Kon mu ñëwoon daal di jaale si tey également ngir surtout mu daal di kon ñëwoon masawu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di njaboot gi nga xamante ne ñëwoon nañu. Waaye également il était accompagné d'une forte délégation boo xamante ne kon bokk na ci le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine ak ki nga xamante ne moo di Abass Fall également nekk ministre du travail. Taxawal, taxawal, ay dara, ay dara, taxawal, ay dara, taxawal. Voilà, mu ngi noonu kon. Fall, sa micro ngi fee, jox naa ko kii. Voilà, kon mu ngi noonu mbokk yi, moom la ay dara. Délégation bi boo si duggee cortège bi lay génnee, xaaral rek. Voilà, kon moom le premier ministre Ousmane Sonko mu ngi noonu kon di ñibbi, dugg nekk ci li nga xam te moo di ci oto bi. Waaye également, comme ni ma ko waxee, mu bokk ak délégation bi ay ministre, ku si mel ni le ministre Jean-Baptiste Tine ak ki nga xam te moo di Abass Fall également, ñoom ñëpp. Surtout dégg ngeen également kàddu yi nga xam te ne moom la fi daal di yëkkati ci jéego yi nga xam te ne moom lañ fas yéenee teg ngir indi ay leeral ci li nga xam te moo di ci li fi xew. Waaye également dégg ngeen xëy na tuuti leeral yi nga xam te ne kenn si ñi nga xam te ñooy di waa famille bi wax na ko par rapport ak lu jëm ci li nga xam te ne moo di autopsie bi la ñu waxoon ne loolu la daal di feeñal ak moom xëy na la mu wax ne noonee lañ ko daal di fekkee. Kon moom mile nekk kenn ci nijaayam yi, kon daal di na ko si daal di wax. Voilà, kon instant bi kon sécurité bi moom mooy nekk noonu di xàllal yoon wi moom le premier ministre Ousmane Sonko ngir mu mën a daal di génn. Kon yaa ngi yàq image kii wala nekkoo di film. Voilà, moom le premier ministre mu ngi noonu ci oto boobu jiitu, mu ngi nii ci oto bii laata oto sécurité bi. Kon mu ngi noonu moom le premier ministre Ousmane Sonko ginnaaw bi mu jógee foofu nga xam te ne moom moo di ca këru beneen famille bi. Kon mu ngi noonu également ci ginnaaw bi mu fi daal di ñëwee, gis ngeen noonu askan wi di ko daal di accompagner waat ngir mu génn li nga xam te moo di koñ bi. Bu ko defee mu mën a dellu ci la nga xam te moo di ci ay yitteem. Waaye daal jàpp leen ne kon daanaka ñoo déggandoo li nga xam te moo di kàddu yi mu fi daal di yëkkati, mu di kàddu yu njaal, waaye également kàddu yoo xam te ne dafay daal di rassuré waat ña nga xam te ne ñoom ñoo di jege ñaalew kii di Lamine ak ki nga xam te ne moom di Thierno mi nga xam te ne foofu la dooree woon visite bi, ne lépp lu ci war ci loo xam te ne yoon war na ko si def, dinañ ko si def ba mu mat sëkk. Kon lépp loo xam te ne rek yoon war na ko si def, kon moom daal dina xam ne dinañ ko si def ba mu mat sëkk ngir yoon mën a xam dëgg-dëgg li ni mel lan moo xewoon.
Yaa ngi waay waa ji la introduit
Donc
Moustapha Gueye mooy ki soloon lu bële.
Ñoom seen cortège
Moustapha Gueye ci délégation bi la bokk dem dem.
Lii lan moo koy def benn oto rek.
Moustapha Gueye moo joxoon benn micro cravate quoi. Moustapha de dem na.
Yàlla moo leen ñu jëloon suñu kër gi moom ñëpp xàmmee nañ ko suñu kër gi dara billaay da nga def TikTok Cambérène mu wala suñu kër Ahmed. Ah ñii ñoo jëloon bàkkaar
Voilà, kon mbokk yi, sant leen, gërëm leen bu baax. Ñu mu nekkoon visite premier ministre Ousmane Sonko fii ci Cambérène ci famille victime yi. Kon ginnaaw bi nga xam te ne moom demoon na également ca beneen famille ba, moom mu àndoon ak ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine ak ki nga xam te ne moom di Abass Fall également ak ñeneen ñi nga xam te ne yëpp ñu ngi woon ci délégation bi. Dégg ngeen kàddu yi mu fi daal di yëkkati ak kàddu yi nga xam te ne moom la waa famille bi yëkkati également. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci teewlu bi, jox leen dégg daje très prochainement incha allah ci yeneen i ndaje. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm ba beneen incha allah rabbi.